Bismillaahi rahmaani rahim. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général ku murid, ci ndigalu Cheikh Aliou Ciss Touba Khadim Rasoul, ci ndigalu Cheikh Souleymane Niane, Cheikh Bamba ñing mu baax mi, Cheikh Bamba ñing mu kawe mi, Cheikh Bamba ñing mu tedd mi, jàmbaar ji nga xam ni li mu defar ci ay góor kenn xamul limba, waa Gossas mën nañu maa seede. Moom nag mbokk yi moo am mbégte contentement di leen yëgal, waaye itam di leen woo bu baax a baax ci bisam bu màgg bi muy amal. Bile bis nag mbokk yi di bisub cant, bisub ñaan, bisub pajum aajo. Bisub cant gi nag mbokk yi di sixième édition, mu war ko amal niki le 9 mars gi nu jëm ca Jaxaaw, ca bërëbam ba, ci këram ga ca daara ja. Ginnaaw nag dimbali gi nga xam ni moom la ko Cheikh Souleymane dimbali ngir mu mën di dimbali ak di yeggee fa Yàlla. Ci sant nag sëriñam Cheikh Souleymane bu baax. Bisub cant bi nag mbokk yi woo nañ ci bu baax a baax monsieur le préfet de Gossas, ñu ci woo mboole seen chef de service yi, bàyyi wuñu kenn. Di ci woo le maire de la commune de Gossas, monsieur Adama Diallo, le président du conseil départemental de Gossas, maître Kouyaté. Woo nañ ci Madiagne Seck, ex-maire de la commune de Gossas, monsieur Alpha Diagne Diakhao, Pa Adama Diagne, professeur monsieur Balla Gning, Mahammed Boun Abdallah Dionne, candidat aux élections présidentielles 2024. Woo ci mboole seen Mbàkke Mbàkke yi, bàyyi wuñu kenn, Serigne Isaaxa Mbàkke, Serigne Dame Mbàkke, Serigne Ahma Mbàkke, Serigne Bassirou Mbàkke ak mboole seen famille Faleen gi yépp. Ñu ci woo bu baax a baax Serigne Abdoulaye Diaw Paxa imam, moom it di soppeem di wëllëreem. Woo ci waa Paleen gi yépp, Serigne Moustapha Fall, Serigne Mara Fall xaritam, di ci woo Serigne Amdi Fall te Cikki ak waa Cikki wolof gi yépp. Bis bi nag ñu woo ci mboole seen njabootu Serigne Babacar Lo, waa Lowen gi yépp ñu ngi leen ciy woo. Serigne Cheikh Bamba ñi ngi ni ma damel, maa ngi ci woo sama mbokki cheikh yépp, bàyyiwunu kenn, rawatina ñi ma bokkandool Cheikh Souleymane Niane ñu féete Bawal gi yépp ak mboole seen fu Cheikh Sang Ñaan nekk ci askanu sunu gaal, ñu ngi la ciy woo. Ñu jiital ci Cheikh Ibrahima Mbodj Babul Mouridina, moom mii njiital mboole seen seex yi Cheikh Souleymane seexal yépp. Woo ci waa Mudaay séeréer, cosaan la dëkk Cheikh Souleymane li ma, maa ngi ci woo waa Njaaro gi nga xam ne fa laa cosaanoo, foofu ma juddoo fekk fa baax. Di ci woo itam mboole seen ku nekk Gossas, bàyyiwunu kenn. Sëriñ Moustapha Lo ñoom rek Gossas, xarifa Serigne Malick Lo, ñu ngi ko ciy woo. Serigne Aliou Gueye, sama xarit, sama soppe ca ñoom rek Gossas, maa ngi ko ciy woo. Munu ma itam woo naa ci sama papa, sama xarit, sama nijaay, sama lépp, papa Amadou Tall, monsieur Tall principal, monsieur Ñing Cheikh Bamba ni ma damel. Maa ngi ciy woo sama collègue professeur yépp, bàyyiwuma kenn. Mboole seen jàngalekat, bis bi yaa ko moom. Di ci woo mboole seen dëkkandoo yi, rawatina waa Jaxaaw ki nga xam ne fi la ne, di ci jiital soxna Maymuna Jeng ak mboole seen jigéen yépp. Di ci woo waa daayira soxna Maam Jaara. Ci woo nag mboole seen daayira yi nekk Gossas, bàyyiwul kenn, ndax kat Yàlla la woote, amul xaaj ak seen. Di ci woo waa jàngu bi, di ci woo Cheikh Modou Diouf borom Kaolack, sama xarit, sama seexandool, sama lépp. Ci mboole seen imaam yi, imaam ratib yi, bàyyiwul benn imaam.